عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa ta'ala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéene dikkaat ci jotaayu firi leeral saar yu tënk yooyo nekk ci téere Yàlla wi, mu nekk saar yu mujj yi ci kaamil wi de. Ci jotaay bi weesu woon, ñu nekkoon ci di faram-fàcce di leeral saar bu mag boobee ñu tuddee suratu Nas, mooy qul a'udhu bi rabbin nas, saar yu Yàlla jagele nit ñi. Tey nag ñuy tàmbali weneen saar muy suratul Falaq. Suratul Falaq ko doon firi ci wolof dañ naan mooy saaru suba, mooy saaru suba. Saar yu nag di saar wu mag a mag, moom sa ci saar wi Yàlla subhanahu wa taala di wax bismillahi rahmani rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax ci saar wi, di wax ak yonant bi ginnaaw ba mu waxee bismillahi rahmani rahim, mu ne waxal ne maa ngi sàkku muslaay, maa ngi sàkku muslaay borom suba si, si ayu li mu bind ak si ayu lëndëm nga saabu kukke, ak si ayu ñi wal ëf pas-pas yi mooy njabarkat yi, ak si ayu ku iñaan saa su jógee bay feeñal keñaanam, saa su jógee bay feeñal keñaanam. Saar wi nag mook saar wi weesu woon muy qul a'udhu bi rabbin nas, ñoom ñaar dañoo bokk ay mbir yu bare bare, ay mbir yu bare bare ñoo ko bokk. Lu mel ni li tax ñu wàcc ñoom ñaar ñoo bokk yenn ci ay tur, ñoo bokk lenn ci ay ngëneel yi nga xamante ne rot na. Li ñu war a jàpp fii ci lu jiitu mu ni saar wi kon wi ko weesu woon am na ay tur yu bare bare. Bokk na ci tur yooyu nag dañ koy woowee saaru qul a'udhu bi rabbil falaq, comme ni mu ñëwee ci xadis Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, wax mu ne tabi'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yawman wa huwa rakibun fa wada'tu yadi ala yadihi. Mu ne dama topp aw bis yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mu war moom yonant bi ngi war waayam, mu ne ma teg sama loxo ci loxoom moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wa qultu ya rasulallah aqri'ni min surati Hud wa min surati Yusuf. Ma ne ko yow yonant Yàlla wi, jàngal ma saar boobee muy suratu Hud ak suratu Yusuf. Fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innaka lan taqra'a ablaga inda Allahi min qul a'udhu bi rabbil falaq. Mu ne yonante bi ne ma ne si toneet ne ma xamal ni de yow munoo jàng lu gën a mottale, lu gën a mottale ci Yàlla saar woowee di qul a'udhu bi rabbil falaq.
Moo tax boo demee ci bu téere Buxaari bi, muy Sahih Buxaari, da ko tuddee foofee suratu qul a'udhu bi rabbil falaq. Noonu la ko tëggee foofee. Ci bu ñu delloo ci lu ëpp ci téere tafsir yi firi alquran ak li ëpp ci kaamil alquran yi ñu mool, dañuy fekk foofu ñu tuddee ko suratul falaq. Suratul falaq lañ ko fay tuddee. Amaa nag li dellu ci moom, ban barab la wàcc, ndax Makka la wala Medina la, loolu dafa am ak wute, comme niñ ko leerale woon ci ba ñuy firi suratul Naas. Ñenn ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ni saar wi daal ca laata gàddaay gi la wàcc, mooy ni saar la boo xamante day bokk ci saar yi ñu tuddee as-suwar al makkiya, saar yi wàcc ginnaaw laata ñuy yonent bi di gàddaay. Mbooloo ci borom xam-xam yi wax nañ loolu, ku mel ni alxasan al Basri ak Ikrima ak Ata. Ñeneen ci borom xam-xam yi jàpp ni moom saar wi daal mu ngi wàcc ginnaaw gàddaay gi. Loolu benn la ci ñaari wax yi nga xamante ni toxal nañ ko, jëlee ko ci Ibn Abbas radiallahu taala anhuma ak ndongom googee di Qataada. Loolu nag moo gën a wér. Boroom xam-xam yi werante waat ci li tax mu wàcc, comme niñ ko leerale woon tamit ba ñuy leeral sootu Naas. Ñopp ci boroom xam-xam yi lu ñu jàpp ni moom li tax mu wàcc mooy ni ba yahudi boobee di Labid ibn Aqsam ba mu njabaree yonant bi alayhi salaatu wassalaam, ci la saar wi daal di wàcc, bokkoon ci li yonant bi sallallahu alayhi wa sallam doon muslu ci boobee njabar. Am na yeneen wax yu ñu wax, leeraloon nañ ko ci lu jiitu. Saar wi nag ay laayam ñu ngi toll ci 5. Loolu tax boroom xam-xam boobee di kanfore bu mag bu màcc ci ni ñuy jàngale, ni ñuy jàngee alquran, muy Usman ibn Saïd ad-Daani, dafay wax ni saar wi daal ay laayam 5 lañu, moo xam ci mboolem ñi wàññi alquran laaya yi foofee amul wute, amul wute. Mu ne laysa fiha ixtilaafun. Ama ngëneelu saar wi nag, ay ngëneelam bari nañu. Yenn ci ngëneelam mook saar wi ko jiitu woon muy suratu Naas, qul a'udhu bi rabbin naas, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Dafa bokk nag ci ngëneelim, comme ni mu rombe woon, muy xadiis Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, ba ka yonent bi alayhi salatu salaam waxee: lan taqra'a shay'an ablaga inda Allahi min qul a'udhu bi rabbil falaq. Xamal ni de munoo jàngal lenn lu gën a mottale ca Yàlla ka saar wii di qul a'udhu bi rabbil falaq. Ci beneen nettalin, yonent bi alayhi salatu wassalaam, Uqba dafay wax: uhdiyat linnabi sallallahu alayhi wa sallam bagla, mooy ni yonent bi dañ ko mayoon, jox ko, may ko lii di bagla. Bagla mooy mbertelle, doomu fas ak mbaam, shahba, boo xamante ni bu weex la. Fa rakibaha, yonent bi daal di koy war. Wa axada Uqba yaquuduha bihi, Uqba nag di ko wommat, yonent bi ci kaw, moom mu koy wommat. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Uqba: iqra. Yonent bi ne Uqba: jàngal. Qaala: wa ma aqra ya rasul Allah? Mu ne ko: lan lay jàng, yow yonent Yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Qaala: iqra. Mu ne ko: jàngal. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, jàngal qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Fa aadaha alayya hatta qara'tuha. Yonent bi bamtul ko saar wi le mbe Uqba jàng ko. Fa arafa anni lam afrax biha jiddan. Yonent bi daal di gis ci kalam, xam ci kalamu Uqba ni kii daal saar wi daal dafa mel ni kontaanu ci noonu, gënoon na am na leneen lu mu doon xaar lu ëpp saar wi de. Yonent bi ne ko: laallaka tahawanta biha, fa mel ni yow da nga ko xeeb, da nga xeeb saar wi le. Fama qumta yaani bi misliha, xamal ne de musoo taxaw julli saar wu mel nii.
Saar wu mel nii ci màggaay ak doyowaay ak tolluwaay. Lu ñu war a xam tamit fii mooy ni saar wi amul lenn benn aaya boo xamante ni folli nañ ko. Aaya yépp dafa nekk muhkam, mooy lu ñuy jëfee la, comme ni ko am mbooloo ci borom xam-xam yi waxee. Borom xam-xam yi nag, yenn yi borom xam-xam yi jéem nañu xool lënkale lan moo dox digganteem ak saar yi ñëw ci kalamam, mooy suratul Ixlaas, qul a'udhu bi rabbin qul huwa allahu ahad. Lan moo dox seen diggante, ndaxte moom moo ñëw ci ginnaawam. Loolu yenn ci borom xam-xam yi dañuy def loole, loolu lañ tuddee munasabaat, al munasaba bayna suwar. Yenn ci borom xam-xam yi dañ ciy dem. Bokk na ci liñ ci wax, dañ ne ci saar boobee di qul huwa allahu ahad, Yàlla dafay digal yonant bi mu jànga, muy jàng. Lan la koy digal mu jàng? Yàlla da ko digal mu sellal Yàlla, setal Yàlla ci lépp loo xamante ni dafa wuteeg doyuwaayam moom ak tolluwaayam ci moom, ci jëmmam moom borom bi, wala ci ay melokaanam. Setal ko lépp loo xamante ni ak gàkk-gàkk la, loo xamante ni méngoowul ak tolluwaayu borom bi subhanahu wa ta'ala. Te loolee nag mooy jaamu Yàlla gu gën a mag ci jaamu Yàlla yi, mooy wareef gu gën a mag ci wareef yi. Looloo tax Yàlla digal ko loolee. Ba mu paree ci loolee nag, ci saar wi di qul a'udhu bi rabbil falaq, mu digal ko nag ci mu muslu ci ayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo bañ loole, dox diggante nit ñi ak loole, mooy sellal Yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo xamante ni ab gàkk-gàkk la, muy bokkaalekat yi ak mbooleem seytaane nit ñi ak jinne yi. Mu digal ko ci saar wi mu muslu ci ñoom, ndaxte ñoom dañuy dox diggante nit ñi ak sellal Yàlla ci lépp loo xamante ni méngoowul ak tolluwaayam ak màggaayam moom borom bi subhanahu wa taala. Saar wi nag, amma maqasidu saar bi, mooy li tax mu jóg. Kenn ci borom xam-xamu tafsir yi ñu koy dàkkantele Muhammad Tahir bin Ashur dafay wax ni saar wi daal li tax mu jóg ay mbir la, bokk na ci jàngal yonante bi, sa yonante bi ay baat yoo xamante ni di ci muslu ci ayu lépp loo xamante ni dañuy ragal ayam ci mindaafoon yi nga xamante ni dañuy ànd ak monteef, ñi dañuy bon, ak tamit muslu ci waxtu yi nga xamante ni lu bon da cee bari, lu bon da cee bari, lu mel ni guddi, lu bon dafa bari, lu bon lu ci xew. Waaye muslu ci bépp axwaal, mooy xaal boo xamante ni ñi bon dañ ci nëbbatu pour def seen lu bon loole, seen bon loole. Loolee tax saar yu jóg, Yàlla di ci jàngal yonent, di ko sax ay baat yoo xam ne di ci muslu ci ayu mindaafoon yooyo ak waxtu yooyo ak barab yooyo nga xamante ni ñi bon dañ ciy làqu pour def seen lu bon. Saar wi nag gàtt na lool, ay laayam comme niñ ko waxee juróom lañu, waaye nag ni muy gàtt gàtt yëpp dajaleel nañu lépp loo xamante ni lu bon la, lu ñu war a daw, saar bi dajale na ko, saar bi indi na ko, dajaleel na ko. Moo xam nag lu ñu yu bon yu ñu boyal la, wala yoo xam ne dañ koo jagleel ci yenn mindaafoon yi. Yàlla nag dafay tàmbali fii mu ne qul a'udhu bi rabbil falaq. Ci lu weesu woon leeraloon nañu ni qul boobee Yàlla di wax ci saar yi, li tax mu liñ ci mën a jàngee. Boroom xam-xam yi nag génne nañ ci ay njàngal, ay njàngale yu bare. Mooy qul boobee Yàlla di waxal, bokk na ci mooy ni Yàlla foofee waxal lay wax. Kan lay waxal? Yonante bi. Yonante bi lay waxal. Loolee luñ ci mën a jàng mooy loolee da cay nekk ak mu teddange ak tashrif, mooy teddange ñeel yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Ndaxte nag moom la Yàlla di waxal, jagleel ko waxam, na ko qul, di wax ak moom. Loolu loo ci jàng mooy tolluwaay gu mag gi mu am moom borom, moom yonante bi alayhi salaatu wassalaam ca boromam subhanahu wa taala. Dañ ci jàngee tamit ni Ab ndigal la ngir baat yi mu koy wax ne ko qul, mu sàmmonteeg moom, sàmm baat yooyu, ndax baat yu am solo la, baat yu koy muccal la ci ayu képp koo xamante ni dafa ànd ak ay, ci lor képp koo xamante ni dafa ànd ak lor. Fii nag yonent bi lay waxal ne ko qul, waxal, waaye da ciy dugg tamit képp ko xeetam tamit dañ ciy dugg ñoom, ndaxte yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na ci ay xadiis yu bare muy jàngal saxaabaam ñu musloo li nga xamante ni moom la saar yu ëmb, muy wane ni musloo li saar yu ëmb yamul ci yonent bi, waaye xeetam tamit dañ ciy dugg moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko a'uuzu buñ ko waxee mooy muslu, maa ngi sàkku musluwaay. Bu ne loolee nag kii muslu mooy lan? Mooy kii daw li mu ragal, tiit ko, ragal mu lor ko, da kay daw, ragal daw nag jëm ci ki kay aar ci loole. Looloo mooy kii muslu, mu ni da ngay daw li nga ragal mu lor la, jëm ci ki nga jàpp ni moom moo lay fegal boobee lor. Loolee la ñu tuddee muslu. Mu ne rabbi bi rabbin bi rabbi, rabb buñ ko waxee fii mooy mi ki bind, ki sàkk, ki bind, ki sàkk, waaye kiy doxal nga xamante ni ci loxoom la mbiru doomu aadama yëpp, mbiru mindaafoon yëpp nekk, moom moo yore mbir yëpp, moo koy doxal moom borom bi. Kon boog jaam bi moom mooy sàkku muslu, Yàlla mooy musle, Yàlla mooy musle. Loolee nag daf ñuy tegtale ni jaam bi soxla gi mu soxla boromam, jaam bi du dañ di soxla boromam subhanahu wa taala. Jaam bi dafa nekk ku faqiir, ku soxla borom bi subhanahu wa taala. Loola tax yonent bi bokkoon na ci ñaanam yi mu doon ñaan moom yonent bi: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni. Te doon wax: yaa hayyu, yow mi nga xamante ni yaay dund dund gu mot gi nga xamante ni amul lenn wàññeeku wàññeeku bu ci nekk. Qayyum nga xamante ni moo soxlawul kenn, ay mbiram moo ko taxawale boppam, waaye tamit mindaafoon yëpp seeni mbir moo ko taxawee moom borom bi. Bi rahmatika, ci sa yërmande, astaxiisu, lay sàkku ak wallu, aslih li sha'ni kullahu, na nga ma yewanalal ma sama mbir yëpp, defaral ma sama mbir yëpp. Fala takilni ila nafsi, bu ma bàyyeeg sama bopp, tarfata ayni, lu toll ak xef ak xippi, bu ma bàyyeeg sama bopp. Loolee lu muy tekki mu ni jaam bi jamono ji nga xamante ni mu ngay sàkku muslu ci boromam subhanahu wa taala, boromam bu màgg bi muy Yàlla subhanahu wa taala, bu boobaa dafay yëg ci xolam moom wo lompoñ ji mu lompoñ moom jaam bi, ni moom ay mbiram yoro ci dara, mënul lal boppam lor, waaye mënul lal boppam lii di njariñ, lépp Yàlla moo ko yore. Loolee day yëg ci boppam jamono joojo ni Yàlla bu ko bàyyi woon ak noonam bi muy seytaane, kon boog noonam boobee dina ko wor, dina ko daaneel ci ay pexeem, ci ay pexeem. Loolee nag yëpp lu muy ëmb mooy ni jaam bi moom jamono ji muy sàkku muslu ci borom bi subhanahu wa taala, mu ngi saxal màggaayu borom bi subhanahu wa taala, mu ngi saxal rëyu borom bi subhanahu wa taala, waaye mu ngi saxal woomal gi borom bi woomal bay soxlawul kenn, waaye nit ñee ko soxla, waaye mu ngi saxal yërmande borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax yërmande gi mu xam ni Yàlla am na ko ci mbindaafonam yi moo tax muy sàkku ci moom mu musluwaay moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye loolu day ëmb tamit sàkku gi mu saxal gi muy saxal ni ndogal Yàlla, ndogalu Yàlla subhanahu wa taala, mooy Yàlla mooy dogal mbir yi, musiba bi ka dal, li mu ragal mu loolee mu lor ko, loolee Yàlla ko dogal, Yàlla koy dogal. Loolu yëpp da ko ëmb lii di musluwaay gi muy muslu te sàkku musluwaay gi muy sàkku, loolu yëpp dafa ëmb yooyu mbir yëpp. Kon boog loolu dafa ëmb rek ci tënk mooy tawxiid, mooy saxal gi muy saxal, seede gi muy seete ni Yàlla moom kott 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 moo yore mbir yi, Yàlla moom kott kott moom la ñuy jaamu moom borom bi subhanahu wa taala. Te tawxiid boobee day fànqal, day fànqal Doomu aadama bépp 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 lor, bépp ay, bépp mbir boo xamante ni ragal na ko. Mu ne qul a'udhu bi rabbil falaq. Mu ne falaq, falaq nag moom moo bu Yàlla tudd fii, boroom xam-xam yi werante nañu ci maanaam lu muy tekki, wax ci ay wax jo bare bare bare. Bokk na liñ ci wax yenn ci boroom xam-xam, mu ne ñu ne mooy suba, mooy qul a'udhu bi rabbil falaq, maa ngi waxal ni maa ngi sàkku musluwaay ci borom suba si, borom suba si. Ñu ne falaq mooy suba, mooy suba. Ñu bare ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax, nee nañu ndax guddi moom, guddi bu ñëwee day lëndam kiris, bu lëndamee kiris nag suba si bu ñëwee falaq, buñ ne falaq mooy wubbeeku, dafay mel ni guddi si dafay wubbeeku, suba si daal di dugg nag, wubbeeku, suba si daal di dugg, daal di dugg. Fii nag am na ak laaj bu ñu war a laaj fii, mooy ne buñ ne falaq mooy suba, ne maa ngi muslu ci borom suba si. Ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla moom mooy borom mindaafoon yëpp. Yàlla amul benn mindaafoon budul ni Yàlla moom subhanahu wa taala mooy boromam, moo ko sàkk, moo yore ay mbiram. Kon boog comme que xam nañ ni Yàlla mooy borom mindaafoon yëpp, suba benn la kenn la ci, benn la ci mindaafoonu Yàlla yi, benn la ci mindaafoonu Yàlla yi. Kon boog li tax fii ñu jeg leen mbir mi suba, li da waxuñu rek qul a'udhu bi rabbi al maxluqaat, maa ngi muslu ci borom mbooleem mindaafoon yi, ñu jeg seppi benn ci mindaafoon yi muy suba daal di koy tudd fii. Li tax loolee boroom xam-xam yi tudd nañ ci ay mbir yu bari. Bokk na liñ ci wax mooy ni loolee dafay ab junj la bu Yàlla di junj ni Yàlla moom mi nga xamante ni moom moo mën, moom Yàlla moo am kattan dindi fii lëndëm lëndëm yu kiris yi nga xamante ni mooy lëndëm lëndëm yi nga xamante ni guddi bu ñëwee mooy lalu ci àdduna bi. Guddi bu ñëwee àdduna bi ak lëndëm gu mag a mag moo ci lalu, daa di peeg àdduna bi, muur àdduna bi. Kenn mënul dindi boobee lëndëm lëndëm bi nga xamante ni mooy muur àdduna bi bu guddi ñëwee ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi mën loolee, mën a dindi loole, Yàlla boobee mën na dindi lor gi nga xamante ni, dàqal la lor gi nga xamante ni moom nga ragal bay sàkku ci moom mu mus la, mu musal la ci, mu musal la ci. Yàlla mën na la dàqal lépp loo xamante ni Yàlla mi dindi lëndëm lëndëm guddi kiris googee ne kukk daal di lalu nag ci kaw àdduna bi, Yàlla boobu mën na la dàqal lépp loo xamante ni yaa ngi ko ragal, yaa ngi koy daw ci ay lor ak ci ay ay. Waaye ci loolee tamit, ci wax ji mu tudd fii suba, ci am tamit ni ñun ñëpp xam nañ ni guddi bu laloo ba suba si daal di dugg nag, suba si bu duggee day mel ni suba dugg gi muy dugg day mel ni nit ki mucc gi muy mucc ci ab lor. Mooy ni suba bu duggee da ngay fekk ab mbégte, mbégte mooy dugg ci mbindaafon yi, mbégte. Ginnaaw gi nga xamante ni li suba gu muy tudd dafay tudd, day mel ni dafay junju ni guddi si day mel ni lëndam lëndam mu mettit mettit yi nga nekk, lor yi dal sa kaw mooy guddi si ak lëndam lëndamam. Suba si nag day mel ni misaalu Yàlla bu dindee yooyo mettit mettit, yooyo lor bu ko dindee ci yow, kontaan gi ngay kontaan, mbég gi ngay bég ginnaaw musiba yooyo daloon la ak lor yooyo daloon la. Ndaxte nag doomu aadama bi mu nekkee ci ay mettit mettit ak ci ay lor, day méngoog guddi gu ne kiris, guddi gu ne kiris ne kukk, ñuul kukk, daal di koy muur. Day lo foofee doomu aadama bi lenn rek lay xaar, lenn rek lay xaar, mooy lan? Kañ la lor yi dal sama kaw, musiba yi dal sama kaw, kañ lay jug ci man, kañ lay daj, kañ la fiy jugee? Suba sax bu ñëwee, suba bi mooy mel ni bu ko Yàlla dindee day mel ni suba bu dugg ginnaaw gi nga xamante ni lëndam lëndami guddi lalu woon na, lalu woon na. Day mel ni donc lii di suba day mel ni moom ay mbég la, xabar la buy bégal, day mel ni xabar la bu lay bégal ginnaaw gi nga xamante ni ay lor daloon na la.
Ndaxte doomu aadama bi bu ko ay lor dalee, day mel ni rek nga jëloon yàpp teg ko ci ak bant di ko xar, di ko dog. Yàpp boobee mënulul boppam dara. Weñ sax bu ci daloon, ci tàbbi woon, yàpp bi mënu ko dàqal boppam. Doomu aadama bi nekk ci ay musiba noonu lay mel. Musiba yi bu ñu ñëwee dal ci moom, mënatul ci moom dara dara dara, mënu ci dara lu dul ne rek day xaar borom bi subhanahu wa taala mu dindil ko loolee. Bu koy borom bi dindee na, day mel ni ku génn ci ay guddi yu lëndëm cris ñëw ci suba gu leer naññi naññi. Looloo tax mu ne rabbil falaq, mu tudd foofee falaq, muy suba. Ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne falaq moom mooy lépp loo xamante ni dafay wubbeeku, yemul rek ci suba teel. Naam, suba teel bu guddi ñëwee ba suba war a dugg, suba day dugg nag, ubbeeku nag, dugg, guddi si daal di daw. Naam, ñu ne waaye loolu nag yemul rek ci suba teel. Mbo bu ñu seetloo li ëpp ci mbindaafonu Yàlla yi, bu ñuy seen nekkin mu ngi nekk ci lan? Ci wubbeeku. Ñu ne wubbeeku, dañuy wubbeeku pour mën a nekk. Ñu ne nañu bàyyi xel lii di suuf. Suuf dafay wubbeeku, gàncax yi génn, li ñu jiwoon génn ci suuf si. Da ngay gis ni niir wi ak xiin wi bu ñëwee, xiin xiin c'est-à-dire niir wi nekk ci kaw, da ngay gis niir yooyu dañuy wubbeeku, ndox mi daal di wàcc muy taw. Da ngay gis doomu aadama buy juddu, tamit noonu lay amee, mooy ni jigéen wi bi nekk jigéen wérul, cëram bi dafay wubbeeku, doom bi daal di génn. Looloo taxoon sax Yàlla wax ni am na sax ci xeer yi, ci doj yi, wa inna min alxijaara lama yatafajjaru minhu al anhaar. Am na ci doj yi sax yoo xamante ni dañuy wubbeeku, ndox daal di génn ci ñoom, wala boog ay dex daal di génn ci ñoom, génn ci ñoom. Boo jëlee nen dafay wubbeeku, cuuj wi daal di génn ci moom. Ñu ne do Yàlla bu mu ne qul a'udhu bi rabbil falaq, loolu yemul rek ci suba, waaye lépp luy wubbeeku, lépp luy wubbeeku da ciy dugg. Te bu ñu xoolee nag, lu ëpp ci mindaafoon yi, ñoom dañuy noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy nekkee, muy dañuy wubbeeku, li nekk ci seen biir daal di génn. Moo xam ndox la, moo xam cuuj la, moo xam doomu aadama la, moo xam gàncax yi nga xamante ni mooy génn ci suuf ak lu ni mel, ak lu ni mel. Ñaari wax yi moo gën a lëng ci firi lan mooy falaq. Bu ñu delloo nag ci borom xam-xam bu mag boobee di Ibnul Qayyim, dafay mel ni moom ñaareelu wax wi moom la gëm, moom la lëngal, mooy ni buñ ne falaq yemul rek ci suba, mais mbindaa fon yëpp yi nga xamante ni dañuy wubbeeku dañ ci dugg. Te bu ñu xoolee loole, bu nekkee ni loolu la, ñun ñëpp xam nañu ñaari mbir moo am. Yàlla moo am, moom mi bind mbindaa fon yi ak mbindaa fon yi. Mbindaa fon yi nag, li ëpp ci ñoom, comme niñ ko waxee, dañuy wubbeeku, dañuy wubbeeku ba li nekk ci ñoom daal di génn, wala bu ñuy ñëw di juddu di nekk noonu, dañuy lenn muy wubbeeku, ñoom ñu génn, ñoom ñu génn. Kon boog buñ ko firee nii, loolee mooy ni maa ngi muslu ci borom lépp loo xamante ni wubbeeku, lépp luy wubbeeku nag ñu namm ci lépp mbindaafoon yëpp, namm mbindaafoon yëpp. Te loolee moo gën a motale sax ci màggal Yàlla subhanahu wa taala, bañ ko jagleel rek suba, mais mu ëmb mbooleem seen mbindaafoon yi, mbooleem seen mbindaafoon yi. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu dégg Alquran, may ñu xam lu muy tekki, waaye may ñu jëfee ko, may ñu gëm jëfee koo xamante ni mu ngi tegu ci gëm ko, am ci yaqiin, am ci kóolute gudul jeex, bu amul doyo. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu tënk ñu ci Alquran ak sunna, ñu nag mboolem jullit yëpp. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala koor gi ñu dëgmal, Yàlla dimbale ñu ba ñu woor ko ci anam gi mu gën a muccee ayib. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu delloo ñu, ñun ak mboolem jullit yëpp, ci téeréem bi muy Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dégginu magu islaam yi, ñi ci jiitu nag di saxaaba yi nga xamante ni yonent bi alayhi salaam moo leen yaral boppam, moo leen yaral boppam, te amul keneen koo xamante ni mën nga mel ni ñoom. Saxaaba yi ñoo gën ci mbindaafoon Ci nit ñi ginnaaw yonante Yàlla yi, ginnaaw yonante Yàlla yi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu delloo ñu ci téeréem bi ak sunna si yonante bi ak déggunu magum islam yooyo, ndax ci loole rek la suñu mbir yi mën a mucc ayib, mbirum àdduna ak mbirum alaxira, mbirum diine. Ndaxte jullit bi nag moom day gëm ni comme ni nga xamante ni ci diine noonu doxalinam yëpp da ko war a jëlee ci Alquran ak sunna, ni muy jullee, ni muy wooree, ni muy fas, noonu lay gëmee tamit ni àdduna bi ni ñu koy doxalee ci Alquran ak sunna rek lañ ko war a jëlee. Waruñu ko jëlee ci leneen, waruñu ko jëlee ci aada, waruñu ko jëlee ci cosaan, waruñu ko jëlee ci ay xalaatinu nit, waaye dañ ko war a jëlee ci ni ko boroomu nit ñi muy Yàlla subhanahu wa taala bëggee. Ndax Alquran ak islam ñëwul rek pour wax ñu ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, waaye ni ñuy nekkee ci àdduna bi yëpp, moo xam ci suñuy pas-pas, suñuy jaamu Yàlla, suñuy jaay, suñuy jënd, suñuy tëralin, suñu dëkk yi ni ñuy doxee ak seen ak loolee ak lépp lépp daal, Alquran ak sunna rek lañ ko war a tëralee. Ñu ñaan Yàlla mu dimbali ñu ci loole ba ñu taxaw ci loolee. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu dëkk yi mu def ci jàmm, def ci naat, lépp nag am barke. Waaye loolee nag mënut a nekk mukk lu dul ni rek ñu tënkoo ci Alquran ak sunna. Saa suñu wutee leneen lu wuteeg Alquran ak sunna, ci ay jàqare rek la ñuy nekk. Dañuy daw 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 ba mbëkk ci ab miir, dellu si waat di xool fu ñuy jëm. Waaye bu ñu tegoo ci Alquran ak sunna, moom mooy siraatul mustaqim, mooy yoon wi jub bi. Kon bokk bu boobaa Yàlla dina jubal suñu mbir yëpp, dina jubal suñu mbir yëpp. Yàlla na Yàlla def loolee ci ñu xol, Yàlla dimbali ñu ñuy yar suñu doom yi tamit, ñu yar leen ci Alquran ak sunna, yar leen ci Alquran ak sunna. Ndaxte nit ki dund àdduna ak Allah, dund bay xëy jóge àdduna te xamul Alquran ak sunna, loolu musiba gënul rëy loole. Lépp lu mu xam, xam-xam beneen bu mu am ci àdduna wuteeg Alquran ak sunna, te xamul Alquran ak sunna, nga xam ni xamul lenn, nga xam ni kookee ku tardé la. Ndaxte tardé nag ci àdduna mooy bañ a am Alquran ak sunna. Ku la ëppale Alquran ak sunna, gën la xam Alquran ak sunna, moo la gën a réussir. Kooku mooy ci texe, kooku mooy ki nga xamante ni mooy borom barke, kooku mooy ki nga xamante ni ki la ëppale Alquran ak sunna, tënku ci Alquran ak sunna, kooku mooy borom ndam bi. Waaye kii xam àdduna bi li muy doxee yëpp, xam-xam yëpp mu xam ko, waaye xamul Alquran ak sunna, kooke ku toskaleñe la, kooke ku tardé la, kooke ku dellu ginnaaw la. Kon boog Yàlla nañu Yàlla def ci ñi avancé, mooy ñi am Alquran ak sunna, di ko jëfee, di ko dundee, di ko doxalee seen mbir yëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.